محمد من الإله بالرسول أطلب ما سرمدا لي ليس يسلب. من الإله بالرسول أطلب ما سرمدا لي ليس يسلب. من الإله بالرسول أطلب ما سرمدا لي ليس يسلب. حمدت رب الله وهو المطلب وكونه لدخلي والجلب. مسليا على بشير يهب لي المنى.
Ñu bari ci yoonu murit xam nañ Cheikh Ahmadou Fadiama Niang ni mu nekkee woon kër Sëñ Touba. Liñ ci jubloo wax rek, ñoo xam ne tey jataay bii am nañ gan gu tedd, muy tamit nit koo xam ne li gën a tedd ca la nekk muy alxuraan, ndax wax na ko léegi bi ñu ko présenté, wax ko ne ko kii sëriñub daara, dafa ne kooku maa ngi moom a bokk. Kon moom nitu daara la, waaye yaakaar naa bi mu ñëwee ci daara lañu ko dalal. Kon ku tedd mooy fekk si ku tedd, ñu dalal ko ci barab bu tedd. Sëriñ si, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la ñaanal ci barkeb Sëñ Touba. Yàlla na Yàlla doole guddal fan wi te wéral cër yi. Yàlla na Yàlla may jàmm ak wér ba nga yeggale si yéene ci barke Xaadim Rasul. Ñu lay nuyoole suñ bokk yi nga xamante ne ñoom nga fekk si, ñu njëkk laa dalal fi nga xam ne mooy Kër Saanu Jang. Fii kuy topp jeexiti Serigne Touba, boo fi ñëwee xam ne teg nga fu Sëñ Touba tegoon tànkam. Fii xam naa bu ñu yegsee ci waa dëkk bi danañ ko gën a leeral, waaye wax nañ ne Sëñ Touba fii bi mu fi ñëwee, maam Saanu di ko ganale. Bi ñu demee ba Yàlla dogal lañ ko doon ganalee, ñu ñe ko doon saytu ñëw ne ko am matt amu fi, daa fop taw ba taw bi taw ba mënuñoo am lu ko togg, mu daaneel am néegam, fop gayet ya. Gayet yi mooy lii tee néeg bi, togge ko xéewal ya. Ba fu sëriñ bi dem bu ne diw daa man gan, danaan ndax mel na ni Saanu Jang. Kon fii Sëñ Tuubaa teg na fi tànkam, armeer yee moo ko rëddal boppam. Kon wàcce nañ la ci dëkk bu tedd, ñu lay nuyoo léegi waa dëkk bi. Kee mooy chef de village bi, Baye Ali, moom dëkk bi, moo ñii nga xam ne ci wàllu chef de village bi. Waaye waa dëkk bi ñi nga xam seen maam itam ak mboolem ñi nga xam ne ñoo sancoon dëkk bi, fii lañ nekk ci biir dëkk bi. Ñoom nag li tax ñu indi la fi mooy seen jiili mi daa amul lul alxuraan, doon dul lu dul alxuraan. Moom léppam alxuraan la, ndax way juróom léppam alxuraan la. Ba tax na moom lim wax mu ne doomi soxna moom bi muy sanc daara ji, lim ma njëkk a wax ma dégg ko, dane ma man sama ndono ci kaw suuf alxuraan la. Te bi mu ñëwee fii ñii ñoo ko yaatal ba mu am lim ba gën a bëgg muy daal alxuraan, fii la ko jëkk amee. Fii ci kër Saanu lañ ko fàkkal. Gis nga pàkk bi nii mu toll nii te yemu ci, lu mu bëgg rek ñu jox ko ko ngir alxuraan. Kon moo tax ñu bëgg la fee njëkk a wàcce, nga ñaanal waa dëkk bi, Yàlla may leen jàmm, Yàlla dolli seeni xéewal, Yàlla guddal seeni fan, ñoom ñi fi nekkandi, ñi fi faatu suñ borom jéggal leen te yërëm leen. Nga dolli leen ñaanal seen yéene ji nga xam ne am nañ ko ci seen jiili mii ñu yeggale lépp. Waaye yéene ji seen jiili am ci ñoom ba tax mu indi fi daal alxuraan ji, mu am ci lu kawe njortu, am fi ay kaangi kaangi kaang ba ku bëggati alxuraan ci tund wi sam xel dem ci kër Saanu. Nangu ko ñaanal bu baax a baax a baax. Kon ñi ngi leen di xamal ne daal ku tedd moo fi ñëw fekk si ku tedd. Gannaaw waa dëkk bi it, fee nga xam ne moom la ñuy eggale yëngaan nga muy kër way juram di imaam Serigne Ndiaga ak mboolem njabootu maam Ndiaga Fatim ga, ay magi boppam ñu ngi ci biir teertu bi ànd ak moom ñëw ngir teerule ko ganam gi. Ay rakkam ànd na ak moom ak ñi mu baaxoo àndal ci xasaayid yi ak mboolem ab soppeem boo xamante ne ab soppeem nga ci xasaayid yi ànd ak moom. Kon sëñ ji suñu xol sedd na guy, sa ñëw gi xam nañ ne li la fi indi lépp mooy defar sunu. Kon yàlla na ko Yàlla eggale barke Xaadim Rasul. Ñi ngi lay siyaare waa dëkk bi yëpp daal, li la ko gën a présenté. Sëñ Jili wax na la ko léegi bi sëñ Abdoulaye Ndiaye nuyoo, mu wax la ne la moom mii moo ma fàkkal ci dëkk bi ba ma am fi lu mel nii. Moom it ñi ngi sàkku nga dolli ko ñaan, ñaanal waa dëkk bépp, waaye na nga ko dollee ñaanal Yàlla yeggale yéenam. Soxna yii ñoom ñoo jàppale sëñ Jili ci daara ji.
Ndax mboolem dong bu fi ñëw, ñoom ñi ñoo koy jël def ko doom. Fu dong jógee ci réew mi rek wala ci bitim réew, bu fi ñëwee rek bis boobu am na fu mu dëkk, am na fi ndey, am na fi baay. Loolu nag jafe na, te ñii moom lan saxoo, moom lan dëkkal. Bu wootee mu ñëw, ñu ñëw, buñ laajee mu ñu joxe. Kon nang leen dollee ñaanal ñoom it, ku ci nekk lam yéene ci njabootam, yéene ko ci sëriñ bi, suñ borom dimbale ko ba mu yeggale ko. Barke Xaadim Rasuul. Ñi ngi jéggalu bu baax, dañ ko doon dalale sëriñ bi, waaye ñi ngi wax ne ngan gi ñi ngi koy defee fee ca kër sëriñ Jaga Jaañ, di fa sàkkuwaal nag teewaay waa dëkk bi. Ndax sëñ jiil mi daf maa wax ne moom bu bëgg li tax mu indi fi sëñ bi, loolu mooy firnde ji, waaye daf maa wax ne fu mu teew rek bu soñoon bu geesoo gis waa Kër Saalum, ndax ñoom la leen Yàlla boole ci liggéey bi mu am yéene Yàlla liggéeyal ko ci alxuraan. Fii la njëkk a amee daara alxuraan. Kon ñi ngi leen fay séentu kër sëñ ba. Sëñ bi bu ndeyee ba ginnaaw tisbaar jëm tàkkusaan dana génn waxtaan ak mbooloo mi, ñaanal leen. Bu sañoon nag yéen ñii da ngeen teewee si jataay ba. Kon ñu ngi leen ci woo ñëpp. Bu ko defee ñu xam ne loolu la sëñ bi daal di def ñaan, ñu daal di yeewu ko dem fee, ndax toogaay bi ak yoon wi ñuy jéggul kàddu yi nag bu baax a baax a baax. Waaw, di sàkkuwaale it sëriñ bi nga dolli noo ñaanal. Sëñ Jiili mi kat dañoo def ci boppam, gisoo yëf yi yëf bu ñëwee dana bisimilah waxal, te xam-xam bi matewu ko, at yi matewu ko, te kon ba buñ teewee ci seen biir dañuy dollee di sàkku ñaan ngeen dolli noo ñaanal ba saa buñ ko sàkkoo ci ñun fu ñu ko def am fa ndam ci barke sëñ Touba. Ñu ngi la koy sàkku nga dolli ni cee ñaanal barke Xaadim Rasul. Maa ngi jégluwaat comme ni ko sëñ Jiili waxe, mooy sëñ daara yi. Maanaam tey boo xooloon jataay bi, boo ci génnee sëñ daara yi, mbooloo mu bari dana ci kii. Kon li ko waral nag mooy dafa laa xam sa tolluwaay ci alxuraan, sa tolluwaay ci téere bi Yàlla bi. Moo tax bi mu ko yëgalee sëñ daara yi, ñoom ñëpp ñu bàyyi seen i daara ñëw teew si ngir ànd koog yow. Kon nee na mi ngi sant sëñ daara yi, di leen ñaanal ñoom it, di sàkku sëñ mu ñaanal leen ku ci nekk fam nekk di fa liggéeyal alxuraan, suñ borom defal ko ca ndam lu kawe, barke Xaadim Rasuul. Ñu ngi jégalu bu baax.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di jot li nuyoo sëriñ bi rek ak mbégteem ci jotaay bi nga xam ne moom la amal fii ci daara ji. Mu wax ne ginnaaw bi mu nuyoo mbooleem mbooloo mi fi teew yëpp, di ci jiital borom dëkk bi ak imaam yi fi nekk ak jàngalekatu alxuraan yi, mi ngi nuyu mbooleem jigéen ñi ak mbooleem xale yeeg ñëpp. Muy wax ne bég na bu baax, mbégte mi mu am nag moom lay feeñal rek, muy bi muñ duggsee ci dëkk bi, mbooloo mi nga xam ne teertu nan ko, te daanaka li ci ëpp lépp di ñooñu alxuraan. Mu ngi ciy bég lool, ndax kenn ku ne xam na ne yitteem ji yëpp moom mooy jàng ak jàngale. Ku ñëw Touba la ngay njëkk yam njëkk koo gis mooy ay donga, muy daara joo xamante ni la fa nekk mat na 150 donga, te amul kuy fay, amul kuy yalwaani, amul kuy joxe benn dërëm. Kon nag bu ñëwee dugg ci dëkk bii, ngeen njëkk koo dalal ci daaray alxuraan, dalal ngeen ko ci li ko maamam bàyyee woon, dalal ngeen ko ci li ko ay waajuram bàyyee woon, dalal ngeen ko ci li nga xamante ni mooy dundam gi yëpp. Nee na ngan gi bu yemoon fii ci daara ji sax xolam seet na guyu. Daara ji nag nee na def na ko daaraam, te incha allahu rabbi dina ci jàpp bu baax baax ci saahir, ci ay jumtuwaay, ci ay jëf yoo xam ne dinañ ko teg seen bët, mu doon loo xam ne moo koy doxalee digganteem ak alxuraan, jaar ci seen jiili mi ak waa dëkk bi. Baatin bi nag moom dina ci jàppit ci baatin. Lam ci jàpp ci baatin nag mooy moom ki mu àndal juboo na ak moom muy sëñ Tuubaa. Waaw, la muy wax ak moom dana ko wax ak moom, mu jëfandikoo ko ci daara jeeg dëkk bi, ñëpp gisandoo ko ci barke Seexul Xadim. Jërë ngeen jëf.
وما أساء من سهوري أبقيتني ربي بلا سفور والنسر والعصر مع القبور. فجادني يا ربي بالبهور بما به حسن الخور. يسرت لي شكرا بلا كفور.
فؤادي وأغناني وأكرم به ربا. رديت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأغناني وأكرم به ربا. بالأدب اليوم عبدا لوبي حليما دواما للذي اختاره ربا به قد غنيت اليوم عبدا بذكري. وليقوم الله والنار وسبا نبست لقى لله عبدا مرتلا لذكر حكيم عن جناب الهدى سبا مرتل ما دمت حيا وأكتفي وأنبي بإبليس عن نعمة تبا إليه التجائي وهو مغن وواسع له الملك ثم الحمد والحال قد سبا. خرجت بفضل الله من كل باطل وفارقت تدبيري به دفع والجلبا. رديت به ربا كريما مكرما وخان الردى والحرب والبار والتلبى لساني على المولى.
Sidi Muxtaar Mbakke jàmbaar ja, Sëriñ bi amul morom. Yaa julli baraase, julli kabila, Sëriñ Tuuba ak borom Jaara, Xaadimal Mustafa xayrul Xadiim.
Mbooloo mi, Sëriñ Amar nee na sëriñ bi mi ngi lay nuyu yaak mbooloo mi nga àndal ñépp.
Di am mbégte.
Nee na mi nga am mbégte.
Mu rëy.
Mu rëy.
Moo xam ne.
Moo xam ne.
Lott nañ ci wax ko ci sunu làmmiñ.
Nee na mbégte moomu lottu na ci wax ko ci aw làmmiñam.
Ndax leen ci xam.
Ndax nee na li mu ci xam.
Suñ ko fi bëggoon a wax.
Nee na su ko fi bëggoon a wax.
Jant bi day so.
Nee na jant bi fi la ñuy fekk, jant bu sobi.
Kon nag.
Nee na kon nag.
Wolof dafa wax ne.
Wolof dafa wax ne.
Am ko te xamoo ko.
Nee na am ko te xamoo ko.
Ñàkk ko te xam ko da koy gën.
Ñàkk ko te xam ko da koy gën.
Ndax da ngay xam lam la jaral.
Ndax nee na da ngay xam la mu la jaral.
Xamit na mu toll.
Xamit na mu toll.
Ñu jëm ji fi toog tey.
Nee na Serigne Sidi mi fi toog tey.
Duñ leen ci wax dara.
Nee na duñu ci wax dara.
Ndax lépp xam ngeen ko.
Ndax nee na lépp xam nañu ko.
Waaye lépp dafa del ci bokk.
Waaye nee na lépp dafa dellusiwaat ci ak bokk.
Mu ñëw bokk ak ñun.
Nee na mu ñëw bokk ko ak noonu.
Yor sunub jarbaat.
Nee na mu yor seenub jarbaat.
Jaxasoog sunub jarbaat muy Jili Jaañ.
Mu jaxasoog seenub jarbaat muy Serigne Djily Diagne mii.
Ndax.
Nee na ndax.
Moom mi ma yore.
Nee na soxna moomi mee mu yore.
Baye mu Jaañ mi nga xam ne moo jur Bousso Jaañ.
Baye mu Jaañ mi nga xam ne moo jur Bousso Jaañ.
Mooy rekk sëñ Bay Jaañ.
Nee na mooy rekk sëñ Bay Jaañ.
Sëñ Jili Jaañ mi.
Nee na Serigne Djily Diagne mii.
Way juróom yii li maam Siise.
Way juróom wii di bàjjen maam Siise.
Maa ngi moom noo bokk benn baay.
Mook sëñ Amar mii ñoo bokk benn baay.
Waaye nag.
Nee na waaye nag.
Kat kàddu yu gàtt rek lañ ci wax.
Nee na ay kàddu yu gàtt rek la ciy wax.
Lu ngeen def ci moom.
Nee na lépp lu ñu def ci moom.
Mbaa ngeen terale ko.
Baa ñu terale ko ko.
Bu ngeen ko xamee, bu ngeen ko xamut.
Nee na bu ñu ko xamee ak bu ñu ko xamut.
Yeyoo na lu ko.
Yayoo na lu ko ëpp.
Ndax.
Nee na ndax.
Man de fekke naa ba tey.
Nee na moom mii fekke na ba tàyyi.
Ci jumaay Tuubaa.
Nee na ci jumaay Tuuba.
Ci jamonoy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké.
Ci jamonoy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké.
Sëñ Ndëkk Ñang.
Nee na Serigne Njëkk Ñang.
Ak sëñ Mahmoudan Jobbe.
Ak Serigne Mahmoudan Jobbe.
Ñoom de bu leen fa sëñ Abdou Khadir masaana jiitu.
Nee na ñoom de bu leen fi Sëriñ Abdul Xaadir Musaana jiitu.
Dana taxaw ci bunt bi.
Nee na dina taxaw ci bunt bi.
Bañ dugg.
Ba ñoom ñu dugg.
Mu door a dugg.
Sëñ Abdou Khadir door a dugg.
Ñu noddal ko.
Nee na ñu noo ko noddal.
Ndax dafa wax ne.
Nee na dafa wax ne.
Dafa seet ne ñoom de.
Dafa seet ne ñoom de.
Dara ñoru leen.
Dara ñoru leen.
Lu dul lislaam.
Lu dul lislaam.
Te ku bëgg amuk taalibe.
Nee te ku bëgg amuk taalibe.
Te amoo lislaam.
Te amoo lislaam.
Da nga koy mbubboo.
Da nga koy mbubboo.
Baa nga di ko tuddoo.
Baa nga di ko tuddoo.
Waaye nekkul ci yow.
Waaye nekkul ci yow.
Cheikh Abdou Khadir Mbacké.
Nee Cheikh Abdoul Khadir Mbacke.
Ajug Makka.
Nee na ajug Makka.
Rek.
Rek.
Moo ko tax a wuute.
Nee na moo ko tax a wuute.
Jullig jumaa.
Jullig jumaa.
Te bañ ko ko joxe ba léegi.
Te bañ ko ko joxee ba léegi.
Ba ni fi bàyyi ko.
Ba ni mu fi bàyyi ko.
Waaye julli jumaa yooyu muy julli.
Nee na waaye julli jumaa yooyee muy julli.
Amu ci genn jullig jumaa.
Nee na amu ci genn jullig jumaa.
Goo xam ne.
Goo xam ne.
Sëñ Ndëkk Ñang.
Sëriñ Njëkk Ñang.
Ak sëñ Mahamadan Jobbe.
Ak sëñ Mouhamadan Jobbe.
Mas nañ ko wuute.
Mos nañ koo wuute.
Ndax seen oto yi ñu taxaw ci buntu jumaa ji.
Ndax nee na seen oto yi taxawal ci buntu jumaa ji.
Booba la fay taxaw ci oto.
Nee na booba la fay taxaw ci ay oto.
Duñ ëpp juróom benn.
Du ñu ëpp juróom benn.
Ñi ci des seen tànk lañu yor.
Ñi ci des seeni tànk la ñuy yor.
Sëñ Abdou Lahad.
Nee na si Abdou Lahad.
Ak sëñ Ndëkk Ñang.
Ak sëriñ Njëkk Ñang.
Ak sëñ Mahamadan Jobbe.
Ak sëriñ Mouhamadan Jobbe.
La cay dolliku.
Nee na la cay dolliku.
Yu néew lay doon.
Yu néew lay doon.
Waaye duñ dugg ci kuur bi.
Nee na waaye duñu dugg ci kuur bi.
Waaye seen ñeenti oto yooyu.
Waaye nee na ñoom seen ñeenti oto yooyu.
Ñoo daan dugg ci kuur bi.
Ñoo daan dugg ci kuurub jumaay Tuubaa.
Ba tax bu sëñ Abdou Khadir ñëwee.
Ba tax bu sëñ Abdou Khadir ñëwee.
Te am oto bu mu ci gisul.
Te am oto bu mu ca gisul.
Fokk mu nekk ko.
Foog mu nekk kooka.
Warmaale ko ko.
Warmaale ko ko.
Ngir diine lislaam.
Ngir diiney lislaam.
Ma xam ne nag.
Nee na mu xam ne nag.
Ku doomi Serigne Touba di warmaal.
Ku doomi Serigne Touba di wormaal.
Lam gis ci yow ba di la warmaal.
La mu gis ci moom ba tax mu koy wormaal.
Ku xam loola.
Nee na ku xam loola.
Da nga ko def na mu ko doon defee.
Da nga ko def na ko Sëñ Abdou Khadir doon defe.
Kon nag.
Nee na kon nag.
Gan moom.
Gan moom.
Saa boo ko amee.
Saa boo ko amee.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xam ne.
Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne.
Akrim lay fa na nga teral sa gan.
Nee na yonent bi wax dafa wax ne na nga teral sa gan.
Donte bi yéefar la.
Nee na donte ab yéefar la.
Rawatina nag.
Nee na rawatina nag.
Nga am gan goo xam ne.
Nga am gan goo xam ne.
Am na cër ci Sëriñ Tuubaa.
Am na ab cër ci Serigne Touba.
Am ko ci diine lislaam.
Am ko ci diine lislaam.
Ñëw fekk si nu.
Nee na ñëw fekk si nu.
Kenn mënut am lu ko fa.
Nee na kenn mënta am lu ko fa.
Kon noo ngi ñaan Yàlla.
Kon nee na ñoo ngi ñaan Yàlla.
Nga yàgg fee ñëw.
Sëriñ bi nga yàgg fee ñëw.
Yàgg nu fee fekk.
Yàgg nu fee fekk.
Ñu di ko ànd ak yow.
Nu di ko ànd ak yow.
Di wëla réew ma nga xam ne.
Di wëlëre wa nga xam ne.
Mag ñi sosoon nañ ko.
Mag ñi sosoon nañu ko.
Yàlla dimbali nu.
Yàlla dimbali ñu.
Ba du yàqu ci suñu loxo.
Ba du yàqu ci suñuy loxo.
Ndax mujj ko mu réer.
Ndax mujje ko mu réer.
Ku ne mën na ko.
Ku ne mën na ko.
Waaye su jéego yi de.
Waaye sa jéego yii dey.
Nun ñi fekke démb.
Nee na ñoom ñi fekkee démb.
Te xam ko.
Te xam ko.
Rëy na ci nun lool.
Rëy na ci ñoom lool.
Kon luñ la terale.
Kon lépp lu ñu la terale.
Te du ab yar.
Te du ab yar.
Bàyyi ko ko fa nga jógee.
Bàyyi woo ko fa nga jóge.
Bàyyi nga ko fa nga jógee.
Bàyyi nga ko fa nga jóge.
Ab yar rek.
Ab yar rek.
Mooy loo xam ne.
Mooy loo xam ne.
Soo ko teralee kilifa.
Soo ko teralee kilifa.
Wàccoo nga ak moom.
Wàccoo nga ak moom.
Ndax.
Ndax.
Cheikh Abdou Khadir.
Si Abdul Xaadir.
Da daan wax ne.
Da daan wax ne.
Yar bi mu gis ci Njaañ.
Yar bu mu gis ci Njaañ.
Fu ne dem na fa.
Nee na fu ne dem na fa.
Waaye fii rek ko gis.
Waaye fii rek la ko gis.
Saa bu agsee.
Nee na saa bu egsee.
Buy julli ji.
Buy julli ji.
Penc mi day fees dell.
Nee na penc mi day fees dell.
Waaye ñëpp dañuy toog.
Waaye ñëpp dañuy toog.
Yoon ñu ko fi bàyyil.
Nee na yoon wi ñu ko fi bàyyil.
Dafay jaar.
Dafiy jaar.
Ba julli ji.
Ba julli ji.
Waññi ko waat.
Wàññi ko waat.
Ba dellu ci kër gi.
Ba dellusiwaat ca kër ga.
Te kenn du jóg, kenn du yëngutu.
Te kenn du yëngutu.
Loolu mooy ab yar.
Nee na loolu mooy ab yar.
Luñ ko doon jox rek.
Nee na luñ ko daan jox rek.
Kenn dana ñëw jox ko lépp loolee.
Kenn ci nit ñi dana ñëw jox ko lépp loolu.
Waaye nag ab yar moom.
Nee na waaye ab yar moom.
Ak i teggin.
Ak i teggin.
Ku bëgg am taalibe.
Ku bëgg am ab taalibe.
Yaar yooyu ngay boole.
Nee na yaar yooyu ngay boole.
Lu ci manqué rek.
Nee na lu ci manqué rek.
Taalibe gi am na lu ci des.
Taalibe gi day am lu ci des.
Kon sëñ bi.
Nee na kon sëñ bi.
Ah, da baaxoo woon di wax de.
Nee na baaxuwut woon di wax de.
Waaye bu ñu jekkee-jekkee jox ma kaddu gi.
Waaye nee na bu ñu jekki-jekkee jox ko kàddu gi.
Mënu ma ca bañ a sànni kaddu.
Nee na mënu cee bañ a sànni kàddu.
Muy loo xam ne.
Muy loo xam ne.
Xamoon naa ko démb.
Xamoon na ko démb.
Fekke woon ko.
Fekke woon ko.
Ba tey fekk ma fi.
Ba tey mu fekk ko fi.
Mu gën a rafet.
Mu gën a rafet.
Kon alhamdulilah la ñuy wax.
Nee na kon alhamdulilah la ñuy wax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Nee na jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf. Sëriñ bi, kàddu yi matale na. Kon nanu ko déggee noonu lanu sëñ Abdou Khadir waxoon.
Di nuyu suñu kilifa diine yi, sëñ Njaga, sëñ Amar ak njabootu maam Njaga Fatim Jaañ gi yépp. Di nuyu suñu gan sëñ Sidi Ñang alxuraan, suñu xarit, suñu wëlëre, ñu koy dalal jàmm fii si pencum maam Njaga Fatim Jaañ. Di wax ne suñu xol sedd na lool tawfeex gi sëñ Jili defal waa Njaañ. Kàddu yi moom du gudd, xanaa kàddu dalal jàmm la. Ah, di wax jotaay bi également jotaay faju aajo la. Sëñ bi, njaboot gaa ngi nii, nga ñaanal leen suñu borom aar leen, yiir leen, tegg bépp jafe-jafe. Képp fu indi jafe-jafe Yàlla ko suñu borom saafara. Ku ne luy sa bëgg tamit Yàlla ko Yàlla saafara. Kon ñu ngi lay dalal jàmm, di sant, di gërëm, di feddale suñu kóllëre, suñu cofeel, suñu xaritoo si yow. Jërëjëf ñang, jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Sant di leen gërëm.
Nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm.
Di baal àq ñëpp, baal leen àq.
Nee na mi ngi leen di balu àq, baal na àq ñépp. Nee na mi ngi ñaan suñ boroom mu boole nu jéggal ci barkeb sëriñ bi.
Maa ngi sant sëriñ Amar mi bu baax.
Nee na mi ngi feeñal ak cant jëme ko ci sëñ Amar, di ko seeral sëriñ bi, di ko seeral mbooleem ñu nekk ci jataay bi.
Li mu wax rafet na lool
Nee na ci wax ji mu wax, muy wax ju rafet lool, waxaaleel ko ñépp ñi dëkk ci dëkk bi.
mu jëm ci sëriñ bi.
Nee na wax ji jëm ci sëriñ bi.
Ñu yem ko képp ci mu doy
Nee na bu ñu ci yemoon li sëñ Amar wax rek mu doy.
li ma jiili jox kàddu gi ne naa ko santal mbooloo mi dong nga tax sax mu wax, waaye
Nee na li waral kàddoom moom mooy li ko sëñ Jiil ne naa ko santal mbooloo mi, na ko santal mbooloo mi moo tax mu wax, waaye li sëñ Amar wax doy na ko sëkk.
gannaaw bu ma sant sëriñ bi ba noppee,
Nee na it ginnaaw ba mu sante sëriñ bi ba noppi,
xolam dafa sedd ci sëriñ bi ba mënu ko boole ko.
nee na sëñ Jiili da ko wax ne xolam daa sedd guy ci sëriñ bi ba mënu ko boole ak i wax.
Loolu moo waral mu jàll.
Nee na loolu moo waral mu jaarale ko ci jëmmam ji ngir lott gu mu ci lott.
Waaye de xam naa Yàlla de moo xam yemale.
Nee na Yàlla moo xam yamale,
Ni mel ci moom nag, yaakaar naa ku ko seet ci moom foofu loolu nga ciy fekk.
waaye nee na fu sëñ Jiili toll ba mënta yor kàddu, fu ku ko xool ci jëmmam ji loola nga ci fekk.
Sëriñ Sidi mii,
Ndax sëriñ Sidi mii
Yàlla dafa def mu defal nu loo xam ne
nee na Yàlla daa dogal mu defal nu loo xam ne
mu ne su ko wax lépp.
nee na mënee su sa wax lépp.
Ndax maa sëñ Jiili mii dañoo waajoon ba jëkk
Nee na ndax moom ak sëñ Jiili ñi dañoo waajoon ba jekk.
di seet nan lañuy def ba man faa dem.
Nee na di seet nu ñuy def ba mën a dem fekki sëñ Sidi mii siyaare.
Moom jàppoon nañ ne bal moo dem Poroxaan, bu soobee Yàlla dana ànd dem këram.
Waaye moom jàppoon na ne balaa Poroxaan ñu fay dem dana ànd mook sëñ Jiili dem këram.
Loolu moom noppi woon nañ ci.
Nee na loolu moom noppi woon na ci.
Keroog bi sëñ Jiili ñëwee ne ma sëñ bi kat nee na,
Nee na keroog bi sëriñ Jiili ñëwee ne ko sëriñ bi kat nee na,
ma ne ko kooku de loggi na sunu lañ,
nee na mu ne ko kooku de loggi na sunub lañ.
xamatuma lu may wax far.
Nee na moom xamatul lu muy wax far.
Bi ma nee day ñëw,
Nee na bi mu ne ko sëñ bi nee na day ñëw,
mu déet, balaa ñëw nun nu ñëw, balaa ñëw kay nu ñëw.
mu ne ko déet, xanaa balaa sëriñ bi dem ñëw ñun ñu dem.
Mu ne ma nee na fii ak talaata ba xam.
Nee na mu doog ko wax ne ko nee na feek talaata la bëgg a ñëw.
Mu yéeme lool,
Nee na mu yéeme ci moom lool.
waaye nag alhamdulilah rabbil aalamiin,
Nee na waaye alhamdulilahi rabbil alamin, ndax nee na lépp lenn la te dara weesoogul, dara weeyagul.
ndax lépp lenn la te dara weesoogul, dara wéegul. Noo ngi koy dollee sant bu baax a baax
Nee na sëriñ bi mi ngi lay doole sant bu baax a baax a baax.
ci ñëw gi nga ñëw fekk suñu fi,
Nee na ci ñëw gii nga ñëw fekk suñu fii,
waaye ñëwal fi Njaañ gépp nag.
waaye nga ñëwal fi nag mboolem waa Njaañ gépp.
Lii may wax nii bala ñu koo xam,
Nee na lii muy wax nii bala ñu koo xam,
dañoo dox ba àgg ca mbaa kenn ku ne gis li may wax.
nee na dañoo dox ba egg ca ba kenn ku ne ci mbooloo mi gis la muy wax.
Xam naa ne ñëwam gii du yow mukk ak ñàkk ñëwam,
Nee na ñëw sëriñ bii du yem ak mukk ak ñàkkam fee ñëw,
ndax bi mu ne tegg tànkam rek,
ndax nee na bi mu defee tegg tànkam rek,
ñu ubbi oto bi jox ko loxo,
nee na ñu mu ubbi otom bii jox ko loxo.
laa ko ne lépp baax na ba noppi.
Nee na ci la ko sëriñ bi wax na lépp baax na ba noppi.
Boo tegee sa tànk ci suuf,
Nee na bi mu tegee tànkam ci suuf si, nee na bu ne woon day wàññi ko it, nee na mu ñun jàpp na ne sunu aajo faju na ba pare.
boo ne woon damay wañu ko ñun jàpp nañ ne sunu aajo faj. Naa nag nga ñëw yendoog ñun
Nee na waxut nag nga ñëw yendoog nun.
ñu mbetteel bu rëy moo ci am sax, waaye kon wax dëgg Yàlla da nga fekk mbooloo mu ëpp ñu nga gis,
Nee na mbetteel gu rëy moo ci am sax, waaye kon da nga fekk mbooloo mu ëpp mii nga fi fekk.
waaye nag dara weesul.
Waaye nee na dara weesoogul.
Ñu lay ñaan daal
Nee na mi ngi lay ñaan daal,
lii moom daa ci mu doon loo xam ne lu sax lay doon,
nee na mi ngi lay ñaan sëriñ bi bis bi daal mu doon bu sax.
loo xam ne bu ñu ko fekketee rek
Nee na saa bu ñu ko fekkee tey rek,
yaay seet fa nga mën a jógee rek,
nee na yaay seet ca jamono ja nga ko mën a gën a jekkoo rek.
waaye ñàkk gi am moom mën naa bañ a am.
Waaye nee na ñàkk gee am moom mën naa bañ a am.
Loolu moom koy sàkk
Nee na loolu mi ngi koy sàkku ci yow.
di la xamal ne waa Njaañ gépp bég nañ ci yow.
Nee na mi ngi lay xamal ne it waa Njaañ gépp bëgg nañ ci yow.
Xëy na ñi ñëw dañ cee raw,
Nee na xëy na ñi ñëw ñi dañ cee raw,
waaye ñi ñëwut seen bëggoon a ñëwit
waaye ñi ñëwut te bëggoon a ñëw it
fu ñu mën a nekk seen kër dina leen fekk,
fu ñu mën a nekk seenu cër dana leen fa fekk, ndax sa biir weesu na foofu.
ndax sa mbir weesu na foofu. Yal na Yàlla guddal saw fan, yal na Yàlla yokk sa wér, yal na Yàlla bàyyi la ak sama xel,
Nee na yàlla na Yàlla guddal sa fan, yàlla na Yàlla yokk sa wér, yàlla na Yàlla bàyyi la ak sam xel.
mottali sa yéene yëpp
Nee na mott di sa yéene yépp.
ni mu defaloon Yonent bi sallallahu alayhi
Nee la mu defaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wax ko ci alquran,
Nee na mu wax ko ci alquran.
loola rek laa lay ñaanal may.
Nee na loola rekk la lay ñaanal moom it.
Ndax fu ma toll di ko wax,
Ndax nee na fu mu toll di ko wax.
waaye loolu la alquran laaj.
Waaye nee na loolu la alquran laaj.
Ñaata nit ñooy xëy di jàng ci alquran?
Nee na ñaata nit ñooy xëy di jàng ci alquran?
Kenn xamu ko.
Nee na kenn xamu ko.
Kon nag dama ko doon wax, dama ko doon wax, dama ko doon wax, dama koy wax di ko waxaat.
Nee na da ko doon wax di ko wax, waaye dina ko wax di ko waxaat.
Suñu borom tabaaraka wa taala,
Nee na suñ borom tabaaraka wa taala.
alquran 100 saar la ak 14.
Nee na alxuraan 100 saar la ak 14.
Ñaar yi suñu borom moo ko jël, jagoo ko, jagale ko boppam, muy Fatiha ak Lixlaas.
Nee na ñaar yi. Nee na suñ borom moo ko jël, jagale ko boppam, muy fatiha ak lixlaas.
Mu fab ñaar yi jagale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
Nee na mu foog ñaar yi jagale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
muy alam nasra ak innaa fatahna.
Nee na mooy alam nasra ak inna fataxna.
Waaye boo ko seetloo, daray kenn newu ci, lépp moom moo ko tax a jóg.
Nee na waaye boo ko seetloo, nee na daray kenn nekku ci. Nee na lépp moom moo ko tax a jóg.
Dana ko bismillaahi rahmaani rahiim.
Nee na dana ko bismillah.
Innaa fatahnaa laka fathan mubiinan, danaa la ubbi ubbi gën a péng. Li yaxfira laka llaahu maa taqaddama min zanbika wa maa ta'axxara, danaa la jéggal sa bàkkaar yu jëkk ak yu mujj. Wa yutimma ni'matahu alayka, li nga nisa rek, li nga yéene ak li nga bëgg lépp danaa la ko matalal man Yàlla, donte yow mënoo ko. Wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siraatan mustaqiiman, danaa la gindi tàbbal la ci yoon woo xam ne doo réer, doo tarxiis, doo jaaxle, doo daanu. Loolu da koo delloowaat ca la mu waxoon ca Fatiha, iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin rek la ca tegoon, daan na ko indi na siraatal mustaqima. Siraatal lazina an'amta alayhim mooy yoon wa nga xam ne mina nabiyyiina wa siddiqiina wa suhadaa wa saalihiina wa hasuna ulaa'ika rafiiqan zaalikal fadlu minallaahi wa kafaa billaahi aliiman. Ku mu namm ci yow daal rek foofu la la tàbbal. Kon wa yahdiyaka siraatal mustaqiiman la ko wax. Waaye nag lam ca tegaat na ko wa yansuraka llaahu nasran asiisan, daa la dimbali ndimbal lu péng, lu yaatu, lu rëy, lu duutul jeex, du jeex fii, du jeex fan jëm ëllëg. Kon sëñ Sidi, Yàlla na la tàbbal ci biir ak tàbbal na ci ñun ñëpp ak jullit yëpp bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndimbal lu dootul jeex mukk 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 mukk, foo làmb daj, Yàlla na ko Yàlla defal. Te lii gannaaw Yàllaa ko waxal boppam ci alxuraan, mag mu toll ne moom lu mu wax dana ko def. Kon Yàlla na nu tàbbal ci biir. Noo ngi lay sant bu baax te di la gërëm bu baax, dañ koy gàttal foofu rek. Tey ñaan rek Yàlla may la wér ba bu nu ko fekkee nu gën koo mën a yaatal bu baax a baax a baax a baax ci dara ji sëriñ bi. Sëñ Jiili nag sant na la lool, gërëm na la lool, moo ñi mu ko àndal ñëpp. Waaw, wax dëgg Yàlla munuma sax a wax lépp, waaye seen diggante moom dañ cee santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di ci dollee bégit bu baax a baax a baax a baax, ndax li indi lii mooy indi sëñ Abdoulaye waxoon na ko, lan tànk kanam mooy indi yooyu gannaaw. Kon nag borom ñeenti tànk ñu ne ñaar yi day ñëw, yenn ñaar yi ñëw rek, bu lëgee noo ngi séentu leneen. Waaw, bu la Yàlla yóbboo ba nga dellu it nga nuyu nu suñu jarbaat boobee di soxna moom yi ak waa kër ga yëpp, njaboot ga, bàyyiwunu kenn nag, di siyaare ñëpp, di bég lool. Da kon nag incha allah boo Yàlla may nu ko Poroxaan jaak jàmm rek, mu dara tënkut incha allah taala. Waaw, baax na, jërëjëf.
Jërëjëf.
Mbokk yi tedd yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziara, jiital ci nuyoo beeg ziara bi suñu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo fi toog, muy Sëriñ Amar Diagne ak Sëriñ Njaga. Di leen ñaanal suñu borom guddal seenu fan te wéral seeni cër, bàyyi leen ak seenum xel bañ gunge ñu ba ci kanam. Di siyaare bu baax Sëriñ Sidi Ñang mi nga xam ne tey moo fi sunu gan. Duma ko wax sax gan, ndax fii dañoo jàpp ne jëpp jëwriñu Sëriñ Tuubaa ju fi ñëw rek fi nga dëkk, ndax dëkk bi dëkkub Sëriñ Tuubaa la, muy Njaañ. Sëriñ Tuubaa da ko tànn boole ko ci ay dëkkam. Di jégalu sax ci kàddu yi ngir leeral rek fi ma war a waxee, ndax mboolem kàddu yi fi ma toon a jóg suñ kilifa yi yëkkati nañ ko te bàyyiwuñ ci dara. Sëñ Jili sàkk woon nag nu xamal Sëriñ Sidi bu baax ne sax umpaliwu ko, muy suuf si di Njaañ, li nga xam ne moom la fi sëriñ bi digaale muy Seexul Xadim. Kenn ku ne xam na ne bi Maam Mor Anta Sali di nekk Pataar fii ci Njaañ, sëriñ bi dafay bari woon ak baagante, ndax am na fi benn naar bu fi nekkoon ñu koy wax Mouhamadou Jadali. Wax nañ ne sax sëriñ bi tudde na ko doom, moom yi moo doon jàngal sëriñ bi mantex ak bayaan. Li gënoon a sabab sëriñ bi di fi ñëw Looloo ko sababoon. Ba wax nañ ne sax ca waxtu woowu yi ci laa daan jullee fii ajuma ci jumaa ji. Yaakaar naa lu yàggut Sëriñ Abdul Xaadar ci sunu mag ñi nettali ko, moo waxoon ne seen jumaa ji ne ngeen ko fonk, ndax moom rek lañ xam foo xam ne fii la Sëriñ Tuubaa jullee ajuma, moom rek, du njaareem du feneen. Ndax mbooleem barab yi mu nekkoon dafa nekkoon ci li ñuy wax raqabatul jabriya, résidence surveillée, mu muutoon boppam. Waxtu bi mu doon ñëw fii nag, fii la daan julli ajuma, nga xam ne julli yi sax mënuñoo wax ñaata la. Ci waxtu woowee rek la ñuy wax ne fii la daan julli ajuma. Kon Serigne Sidi, ci barab boobu yi nga teg sa tànk, ñu jàpp ne barab la bu màndi alxuraan, ndax Serigne Touba moo ko waxoon. Wax nañ ne bi mu gisee suuf si da koo yaakaaroon ne mooy suuf si mu doon wër, muy suufu Touba si, ndax booba joxaguñ ko Touba ci zahir. Waaye wax nañ ne bi mu xoolee ba ci biir da caa fekk aw tur, te moom suuf si mu war a moom kenn mësu koo moom. Waaw, kenn mësu koo moom. Mu daan ne du moom de, waaye ci ay wanagam lay bokk. Kon moo tax ma ne jëmmi jaay sëriñ bi da ko tànn bu yàgg boole ko ci ay suufam, te loolu ñi fi dëkk xam nañ ko. Damay wax ne Njaañ mooy dëkk boo xamante ne si nii sëriñ bu fi neex mën naa yaale, ndax ñëpp ay murid lañ, ñëpp ay murid saadix lañ. Su ma ko mënee wax mooy murid saadix niñ koy misaale mooy koo gis da nga koy def muy sa sëriñ, waaye sa sëriñ moom xam na ne mooy sa sëriñ. Loolu nag wax la boo xam ne am na ñu ko du dégg, maanaam ñëpp ngay warmaal sëriñ sëpp, waaye loolu nag du tee sa sëriñ ci moom xam ne yow mi mooy sa sëriñ, maanaam desaloo ko gannaaw. Kon Njaañ loolu moo fi nekk. Kon sëriñ Sidi, dëkk boobu yi nga teg sa tànk, ni mu ko waxee léegi ci daara yi nga xam ne ñoo fi nekk, te yow sëriñ Sidi ku la xam xam na ci alxuraan, xam na ci daara. Bis ba ma njëkk fekk fee ci sama daara ja, danga maa encouragé ni ma jàppal bu baax, fii nga tàmbalee woon fi laa tàmbalee. Bi may nekk sama kër baay, benn kaskare laa nekkoon di jàngale, dawuma dem fenn. Te tey yaakaar naa ne waxuma la jenn daara, waaye ay daara yu bari yilif nga ko. Loolu nag kon mooy sa ndono. Ba tax na boo ñëwee fii dañ la xamal ne dëkk bi dëkkub alxuraan la rek, ni ko boroom sañce woon ci alxuraan. Bu ñuy xool daara yi fi nekk, man na 13 daara ak yeneen daara yoo xam ne sax mën naa wax ne nekkuñ ci biir commune bi, waaye ñun ñu dëkk Njaañ ñoo koy lif. Benn rek la ci muy bii ñu jaaroon ci suba, te muy daara Serigne Jili mii nga xam ne moom moo fi nekk. Kon loolu noonu la koy seereel, di la xamal ne jëfkatu jëfkër nga ci daara. Kon daara Njaañ barabu alxuraan la. Di sant bu baax ni nga ko Mourtala waxee, monsieur le maire, nga xam ne wax dëgg yàlla jàpp na lool ci daara yi. Diir bi mu ñëwee léegi gis nañu ab taxawaayam ci daara ji ci wàllu gu nekk nag, rawatina nag ci wàllu pajum ndongo yi, nga xam ne loolu dañ ci daan am jafe-jafe bu baax, te gis nañ ne am na ay taxawaay yu bari yu mu ci taxaw. Kon ñu ngi ñaan ñu gën ñoo jàppaleel daara yi, ndax Njaañ damay faral di wax ne lu mu rëy rëy rek daara la, ndax ka ko moom ci daara la jaaroon, te yaakaar naa ne ku jaar ci daara ku nekk ab dongo la. Kon Njaañ daara la, lu mu rëy rëy ak lu jamono sopp ko sopp rek du doon leneen, daara rek lay doon. Kon ngir bañ a guddal kàddu yi rek, loolu rek laa amoon ci lu may sànni, di jéglu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bii way juru Sëriñ Jili Jaañ mii di bàjjen Maam Siise daf maa woo ci biir nag, xamal ma ne ma sama xol bii daa sedd ba waxuma laa ak wax, waaye nu ma yendoo sax xaw ma ko, ndax mbégte moo ëpp ci man. Sëriñ Sidi ak jàppam sëñ Jili nee na da nga koo jaar, da nga ko wan ci jëmmam moom, ndax daana am ay jamono nga di ko dégg di wax ak moom, te sëñ Jili mi waral ko. Kon bëggeelu sëñ Jili googa wañoon nga ko jëmm, waaye tey nag feddali nga ko, ndax lii nga ko defal lu rëy la ci moom. Moo tax xolama sedd guy. Mu ne woon ma bu sëñ bi toogee nee ko piisu maylus bii maa ko siyaaree, feeñale ko sama mbégte bii. Nee na soxna moom yi la ko siyaaree ci mbégte mi muy feeñal sa diggante ak moom. Waaw, biir Baye Jaga, sëñ Jaga Jaañ way juru sëñ Jiili moo ko indiwaat di feeñalaat mbégteem moo xam ne comme ni mu ko waxee léegi rek lott na ci wax ko.
Ñaari kaamil alxuraan nañu kaamil alxuraan na jiitu kaamil alxuraan. Loolu Baye Ndiaga moo ko feeñale mbégteem jox ko mbuus. Waaw, kon loolu mooy yóbbante yi. Waaye ñuy xamal mbooloo mi it Serigne Sidi mii bi mu ñëwee ñun amuñu ñu dut ñii. Indi na fi teraanga yu mag, mënoon na ko bañ, mënoon naa ko bañ a wax nag, ndax indiwu ko ci mbooloo mi, waaye daa teral suñ kilifa yi. Teraanga ji daañ jógee ci moom ñëw ci ñoom, mu teral ñun suñ kilifa yi, sëñ Amar, Serigne Ndiaga, sëñ Baye Mor Côte d'Ivoire ak mboolem suñ kilifa yi. Kon sëñ Sidi moom teral na leen. Kon na ko ñëpp xam ne moom defal na nu, ñun defal nu, ndax ñii ku leen teral ñun nga teral. Kon teral na leen. Kon sëñ Sidi daal suñ xol sedd na, am nañ mbégte. Waaye li Mourtala waxoon léegi ñu ngi la ko yalwaanaat, sëñ Jili mi na nga ko doolee ñaanal. Man nag am nga loo ma wax, nee nga ma bi ma yegsee dana xam ne bokkul woon, wax nga ma ko te gëm naa ko nag. Nee nga ma it ak yëkkatiku lay doon goo amutut ak wàcc, waaye boo ko yëkkatee yëkkatul ñun ñëpp. Barke borom Tuubaa na jóg ca kaw, mboolem lu ko baax di am na ko am. Waaw, mboolem lu ko baax di am rek na ko am. Waaw, kilifaam yi nañ fekk lépp, kilifaam yi nañ fekk lépp, ndax day gone, waaye giñ ñaa ko sëñ Bàmba li nekk ci xolom bi nekku ci xolom mag. Man nag jaxasoo naa ak moom te xam naa ko te damay wax ak moom. Li mu am yéene liggéeyal ko sëñ Tuubaa ci alxuraan ak xasaayit, bo bu guddeew fan loolu dana ca dox jëm te dana egg. Kon danoo bëgg nag sëñ Sidi nga dolli koo fasal, na yëkkatiku, na ko ñépp seen, waaye na ànd ak wér, ànd ak gudd fan, moo ko way juróom yi. Kon ñi ngi jégalu ba ak mboolem ñi muy àndal ci xasaay bi. Àndandoo bi nag waxoon naa la ko ci biir, ñi koy aw la ak soppeem yii. Jàng mënta ñàkk awkat, waaye boo amuti soppe doo jàng. Kon awkat yee aw mu neex, waaye soppe yee lay jàngloo. Kon mboole seen nang leen ñaanal suñ borom may leen jàmm akuk wér. Waaw, ci barke Sëñ Tuubaa ñi ngi jéggalu kàddu yi bu baax. Man waxoon naa la sama bopp ca Kër Saanu, naa ko feddliwaat. Waaw, man ndax am nattu damaa dal, moom mi sama sëriña, ndax mooy sama doomi sëriñ, man kii mooy sama yaakaar àdduna àllaaxira. Waaye day def bu ñëwee ci barab rek danaan ma bara waxal, ñaare du ma xam lu may wax, waaye dinaa jug wax. Léegi nag ma bëgg nag yow it nga ñaanal ma ba su ma nee waxal rek ma am ca ndam. Loolu nag Baye Ndiaga ñaanal na ma ko ba moom maa ngi koy gis moom, waaye dama bëgg nga dolli ñaan gi. Waaw, kon jërëjëf.
أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من سواهر ومن خيوف. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من سواهر ومن خيوف. سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهي. تبت له من جملة السخائر مع الكبائر ومن دمائر. خافر لقفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما. خافر لقفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما. فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما. ربي الإكس في العلوم النافعة وجلياتي من سخاء المانع. اكشف لي الأسرار والخوامد يا خير من كسف سرا خامدا لنا جميع ما تفرق لدى خاتي من الخير وسفي خلدا لي خلدا تفكر أقسم يا ربي بكن والتاسم الخلويا هب لي يا أكرم في تلاوة غيرا كثيرا منك والهلاوة بارك لي اللهم في حياتي وجل فادي وتنآتي هب لي كوني بسرة كل من يتوب ولي سوائر أبي مع الخيوب خبولا أكون به طاهرا من الذنوب والمآسي والآفات حتى أدخل الجنة التي وعد المتقون برحمتك يا رحمن يا رحيم. Addiyee borom Tuubaa, addiyee borom Tuubaa, dañu doon barkeelu rek, doon ubbil sëriñ bi ngir fas yéene koo jox kàddu gi mu waxtaan ak mbooloo mi. Kenn ku ne xam na ne boo gisee ñu tënk ko, li dox suñu diggante ak timis bareetut. Tey sëñ bi bëgg naa def ay siyaar ci dëkk bi balaa génn, loolu moo waral ñu tënk ko. Waaye ñoo ngi nuyu mbooleem ñi fi teew ñëpp, di jiital ci nuyoo bi kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo toog fii ci barab bi, te la jiitu sëriñ bi ñëw seen jataay bi ba ni sëriñ bi ñëwee ñu ànd koog moom. Li ci matoon a wax lépp kilifa yu jiitu wax nañu ko. Xanaa rek dalal sëriñ bi, tatagal ko, jox ko kàddu gi fii ci Njaañ, nga xam ne comme ni ko kilifa yi di waxe, ab dëkkam la, ndax dëkkub Sëriñ Touba la. Te dëkkub Sëriñ Touba nag, képp ku bokk ci Sëriñ Touba rek yaa moom dëkk ba. Ndax damay faral di wax ne koo xamante ni bu Sëriñ Touba amutoon doo am, foo teew nu xoole la Sëriñ Touba. Koo xamante ni que Sëriñ Touba defar bu amutoon doo am, foo teew nu xoole la Sëriñ Touba. Te moom mii sëñ Sidi Ñang toog, sëtub Cheikh Ahmadou Fadiama Ñang la, di doomi sëriñ dëkk Awa Balla Ñang. Comme ni ko suñu kilifa gu baax gii waxe léegi, kenn ku ne xam na ne way juram sëriñ dëkk Awa Balla Ñang, foo ko tudd ci ñu xam histoire yoonu murit, xam kan mooy Cheikh Ahmadou Fadiama Ñang rek da nga ko xam. May faral di wax ne moom mii kat bu duggutoon ak li Cheikh Ahmadou Fadiama Ñang fekki Sëriñ Touba, jox ko boppam, doon juróom ñetteel bi njébbal ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul sax, bu nu warmaalee Cheikh Ahmadou Bamba daan ko warmaal ngir la nga xamante ne nii moom la bokk ak Serigne Touba ci saahir, ba pare jaay loola lépp jënd ko ak taalibe, jox boppam Serigne Touba. Te bu dee ci wàllu mageel ci saahir, moo féete woon Serigne bi ci wàllu mag moom Cheikh Ahmadou Fadiama. Waaye xam na ni ci kanam Serigne Touba ak bokk mayewu fa dara, ay at mayewu fa dara, ñaq jariñu jox sa bopp Serigne Touba rek moo fay may dara. Mu yëkkati jëmmam jox ko Serigne Touba ba waral lii lépp mën a am. Ndax damay faral ne ak bokk mënta paase ñaari maam yu bokk rek ndey ak baay, kii meññ kii, kii meññ kii, ba seeni set dajawaat. Muy Ahmadou Soxna Bousso ak Saïd Soxna Bousso, ñu gën koo xam ci Sayar Soxna Bousso. Ahmadou Soxna Bousso moo meññ maam Astawaalo, mu meññ Soxna Jaara, mu meññ Sayxul Xaddim mi niy dimbali àddina ak bu àllaaxira. Saïd Soxna Bousso moom bokkal ndey ak baay di Sayar Soxna Bousso, moo meññ Soxna Faajama Mbakke. Soxna ma Faajama Mbakke moomee meññ si Ahmadou Fadiama Ñang, mu meññ Sëriñ Dëkkaw Balla Ñang, mu meññ sëñ Sidi mii toog. Noonu rek la demee ak Sëriñ Touba. Kon nag kooku bu maamam fekki wutoon sëñ Touba sax, sëñ Touba ndeem garab gu mu laal wala gu mu toogoon wala suuf su mu toogoon rek la ñuy warmaal. Asama lu ne buñ ko toppee deretam day ne ñibbi ca dereti Seexul Xaddim. Kon nag kooku mooy sëriñ Sidi Ñang. May faral di wax ne bu duggutoon ak cërub Seex Ahmadou Fadiama Ñang bi nekk ci moom, way juram wu jigéen rek war naa tax nu sargal ko, màggal ko. Soxna aji nenn lay mooy way juram. Soxna aji lenn lay, sëñ soxna Ummi Guèye Mooy waajuram soxna Oumy Gueye, sëñ ma Babou Gueye, sëñ ma Babou Gueye mi bokk ak sëñ Aadama lépp njëkk a jox boppam borom Touba. Kon wet goo ko làmb mën naa koo topp topp ko topp ko topp ko ba koo tudd fii tey ci yoonu murit muy mbokkam. Waaye mu jaay loolu lépp nag na ko maamam jaay woon, jébbal sëñ Touba, laxasaay doonu ab Baay Faal, di liggéeyal sëñ Touba ci taalibe yi, di liggéeyal sëñ Touba ci alquran. Wax naa leen ko léegi fa nu jóge ca daara ja, may leen boo gisee alquran doon yitteem moom rek mooy li nga xamante ne tool la boo xam ne ku fi mas a nekkal sëñ Touba tam jamononte ak yow, wala nga sëtu ci sëñ Touba tam jëflante ak yow, lenn rek nga koy soññ mooy alquran. Ba ci Cheikh Abdou Khadir Mbacké min mujj a tudd fii léegi nii muy doomi Serigne Touba, ci alquran la ko soññ ne ko dee ko jàng te di ko jàngale sa lépp dana la fa fekk. Loolu la ciy firnde mooy Cheikh Abdou mii toog Sëñ Abdou Khadir la ko tudde, te way juróom jóge ci dëkk bii muy soxna Moomi Fall, nga xam ne boo ko fekkee Poroxaan xam ne doon gi Baay Faal nekkut ci sant wi rek, daa nekk ci jëmm ji mu di ko jëfe. Bëggut dara, soxlawut dara, laxasaayu toog Poroxaan, ku ko fekk ku ko soxla yaa ko fekk Poroxaan. Newut waaw newut déet, moom genn kaddu rek la am, mooy li Sëriñ Sidi wax mu jëf ko, lam tere du ko ci seen. Te loolu lépp boo ko toppee ba toppaat ko da nga xam ne kon lii mëntoon a ñàkk. Kon nag kooku mooy Sëriñ Sidi Ñang, moom la ñu bëgg a jox kaddu gi mu fas yéene waxtaan ak mbooloo mi, soññu leen, ñaanal leen Yàlla ci barke Seexul Xaddiim. Lii bokki taalibe yi yépp nag ñaan lu ci Seex Abdou Khadir mii ak mbooleem bokkam yépp rafet nañ ci njort, ndax dafa nekk ci ñaar yoo xam ne mooy yittey sëriñ bi, muy alquran ak xasaayid yi. Man sëriñ Sidi mii daf may wax ne ma bépp jàngkat moo boo gis mu jàng mu mën a jàng te yaru nang ma ko indil, ne ma man kenn rek laa mënta defar muy ku yaruwut, ndax ku yaruwut kat lépp lu mu moom dañ ko koo dénk, waaye dana ko rotal ka yaru fab ko. Kon nag loolu wane na ne moom xasaayid mooy yitteem. Jàngkat boo tudd fii ci Sénégal rek bu nu xam danay ñëw këram gee di ko jàngal, te lan xasaay bëgg gum bëgg xasaayid. Daara jàng nee ca kër ga 150 dong di fa yeewoo, lu ëpp loola di yeewoo Poroxaan, lu ëpp loola di yeewoo Touba ñangeen, kenn du fay, kenn du yalwaani, mooy faj, mooy joxe yére, mooy def lépp, te kum def ci yow alxuraan ba noppi mu delloo la say mbokk ne demal jariñi say mbokk. Kon kooku boo nekkee ci ñaar yooyu yëpp moom nekk nga ci ak bëggam, bu la ñaanalee dana dal. Yàlla nga ko bokk ak mboolem waa Njàngi yëpp ci barke Xaadimal Mustafa. Bi muy ñëw mi ngi ànd ak doomam Serigne Cheikh Abdou Niang mii mu dippee ko Serigne Abdou Khadir, muy doomi soxna moomi Fall moom Serigne Talla Yaasin, ànd ak jarbaatam bee Cheikh Abdou Lahad Diop, nga xam ne soxna maam Awa Ñang mi ko jur doomi sëñ Dëkkawa Balla Ñang la, mook sëriñ bi ñoo bokk wenn way jur, ànd ak sëriñ Jili Laam ak sëriñ Maam Mor Sarr mii nga xamante nii mbooleem njabootuk sëriñ bi moom mii moo leen jàngal alxuraan banu tari, ak man mii ak sëriñ Moussa Sey mii nga xamante nii ku ñëw kër sëñ ba da nga ko fa fekk mook Omar Sakho, ak sëriñ Mor Seck mii nga xam ne loxol di jooru sëñ bi la, di rakkam, di xaritam, di léppam, di koo xamante ne nii yitteem yépp mooy sëriñ Sidi Ñang. Kon bu mënoon a jël Touba gépp ànd ak ñoom ñëw Njaañ dana ko def, ndax day mel ni Touba la jël indiwaat ci biir Touba, jëlewaat Touba yóbbuwaat biir Touba, ndax Njaañ mooy Touba, ndax wanag la ci Touba. Kon nag ñooñu la sëriñ bi àndal, fekk fi monsieur le maire, fekk fi kilifa yi, fekk fi jigéen ñi, ñu jox sëriñ bi mu fas yéene waxtaan ak mbooloo mi, soññu leen, ñaanal leen seeni aajo faju, ban bokk fa dajawaat diwén incha allahu rabbil alamin. Bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin. Mbokki Njaañ, maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant, di sàkku ci képp ku fi teew mu ñaanal ñu sëñ Muntaxa Mbakke Basiiru ak njabootu sëñ Tuubaa gi yépp, Yàlla bàyyi leen fi ca may leen wér ci barkeb Xaadim Rasuul. Bisu tey bii nag doon bis boo xam ni bis bu rëy ci man la. Ma am ci ñaari mbir. Benn bi mooy dama sant Yàlla ci sama tànk bii ma jël ñëw teg ko ci suufu si Njaañ sii. Bi ci des mooy lii ba ma ko bëggee dafa yàgg, ma réccu ci li nga xam ni moom laa ko yéex a def. Waaye nag Olof Njaay nee na lu jot yomb. Ca tamit léegi li ma leen wax, su ma ñëwee Njaañ ba ñibbiwaat, wallaay azim, képp ku fi teew da nga xam ni ñëw naa Njaañ. May sant Suñ kilifa yu baax yi toog di sëñ Amar Diagne, di sëñ Njaga Diagne, nga xam ni li nga xam ni moom ngeen taxawu ci yoon wi ak fi nga xam ni moom ngeen bokk ci seeni maam, cër bu rëy boo xam ne am na ko ci sëñ Touba, mu doon lu ñu leer nañ. Te fii ku xamul dara sax boo nee jàkk ñëw toog ci pénc mi rek, ñëw xool jumaa ji taxaw ci pénc mi, da nga xam ne fii cëru sëñ Touba mi ngi fi. Cëru sëñ Touba boobee yéen ñi nga xam ne yéen la ko bàyyee mu nekk ci seen loxo, yàqu leen ko. Kon ñi ngi leen di ñaanal, yal na leen Yàlla may fan, gën a may fanu gudd, wéral leen, ndax kat couleur ngeen bis bi, ndax dañ ne gan kenn mënu koo tee seetlu, kenn mënu koo tee mettali. Waaye bi ma ñëwee sëñ Njaga gàttandu ma ak ni ma gàttandoo, ma toog matul 10 minute sëñ Amar ñëw, laa xam ne lépp baax na, ci laa xam ne jiili am na kilifa. Te man lu àndut ak kilifa soxlawuma ko, ku àndut ak say kilifa du ma ànd ak yow. Kon sëñ Njaga, sëñ Amar, sama xol sedd na bu baax. Sëñ Jiili, maa ngi feddali sama kóllëre ak yow, di feddali sama jàpp ak yow, di feddali sama téye ak yow. Lii sama xarit bi wax dégg naa ko, jàpp nañ la, danañ la téye ca lu ñu am ci sëñ Touba danañ la ci tibbal bu soobee sëñ Touba. Sama xol sedd na ci yow bu baax a baax a baax. May nuyu sëñ Mbay Jaañ mii di sama rak, di sama goro tamit, comme ni seexu naa laa wax ci seen doom ji nga xam ni moom ngeen ma jox sëñ Njaga, muy soxna Momi Fall. Nit ku baax la, nit ku jub la, nit ku yaru la. Te gëm naa ni day lam bëgg Yàlla mën na koo defal ci barab bee nga xam ne moom la nekk. Loolu tamit maa ngi leen koy seereel yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ak moom yépp. Di nuyu képp ku fi teew, di nuyu monsieur le maire mii nga xam ni xamante wuñ tey, di ku yaru, di ku baax, di la ñaanal yow it Yàlla na Yàlla gën a yokk say ndombay tànk te gën laa may ndam ci barke Xaadimu Rasuul. Dëkk bi ku fi ñëw da nga xam ne dëkk bu bennoo ngi nii, waaye ku fi ñëw it da nga xam ni dëkk bu bëgg sëñ Touba mi ngi nii. Lii sëñ Bay wax léegi, bépp sëriñ boo gis mu naan seexu naa laa may sama taalibe wala moo sekkee sama taalibe, xamal ne matut ab sëriñ. Taalibe boo gisit mu naan sëñ diw rek laa gëm, xamal ni doonut ab taalibe. Ñun ñëpp kenn du ab sëriñ, kenn du fi dara. Sëriñ bi benn la, mooy Seexuna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Ba muy dem ci géej gi àndut ak kenn, kenn ŋàbbalu ko setalaam. Bam nee sami allahu liman amidoo di julli, kenn néewul rabbana walakal hamdu ci ginnaawam. Kon su ko neexoon lim yor bu ñëwee da koy téye wala mu yamale ko ci njabootu boppam. Waaye la tax mu seexal Jaañ, seexal Ñang, seexal Faal, seexal Jóob, ca kenn bugguta doon sa morom. Ñoom ñii leen sëñ Tubaa defal bugg ñoo doon leneen lu dul leen sëñ Tubaa defal, doy na leen sëkk. Loolu sëñ Tubaa doo nga ko man. Kenn ñëwul sa morom, kenn ku ne li ma defal dalaa doy sëkk. Kon nag loolu kum ko def ci sa maam ba mu egsi ci yow, bul ko jàppee nguur wala nga jàpp ni yaa tax ñu di la ko defal wala nga jàpp ni ay pexe la. Doonu ko de. Lii ñu toog nii ci kaw, ngeen toog ci suuf, du man, du ay pexe, du dara. Sëñ Tubaa képp moo tax ngeen defal ma ko. Bu fekkoon du sëñ Tubaa kenn du ko def. Ca kenn ku ne ci ñun ñii ba mu koy def ci sa maam, bindul téere jox ko, jox ko saafara, jox ko sunguf, jox ko reen. Dañ ko Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, man sëñ Tubaa gërëm naa la, nga dem seex. Loolu kenn mënu ko kudd sëñ Tubaa. Kon nañu gën a jàpp sëñ bi ca yam ci moom, ca xam ni luñ kuñ fii talal rek sëñ Tubaa moo tax. Ah, bisu tey bii nag am naa yaakaar ci ni buñ ñaanee dina nangu, ndax day man leer na ma ni day jullit àq lañ, àqan lañ, leer na ma ni it taalibe sëñ Tubaa bu dëggu lañ. Ca sama xol sedd na ca taalibe sëñ Tubaa bu dëggu fu mu ñaane sëñ Tubaa dana ko nangu. Te billaahi wallaahi watallaahi sama xol sedd na guy tey ji barki Xaadimu Rasuul. Te ñaan sëñ Tubaa dafa bokkoon ci li nga xam ni da koo féetale woon sama maam Cheikh Amadou Fadiama Ñang. Keroog ba mu ko wàccee dañu ko wàcce naa sa alal bul ma joxati addiye, wàccewu ma sa doole, wàcce naa sa doole bul ma liggéeyalati, waaye wàccewu ma la rek ci ñaan, del ñaan. Kon nag ñaan googee tey am na fi, waaye maa ngi koy xëcc ci moom la ma ca am ci sëñ Modou Fadiama, mu jox ma ko, ma sotti leen ko ci seen dëkk bii. Yàlla faj seen aajo yéen ñëpp ci barkeb Seexuna Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. La ko ñaaree laat Na ngeen xam ni sëñ jiit yi dëkk bii di Njaañ dugal naa fi sama loxo ca duma ko génneeti ba mukk ci àddina, ndax man waruma kenn, bugguma kenn ku du Seexuna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, ca billaahi sëñ Tuubaa mi ngi fii. Kon nag lépp lu ngeen di dugg, lépp lu ngeen di génn, su ngeen ma waxut baalu ma leen ko. Li sëñ Mbay Jaañ wax, daara yi danaa ci dugal sama loxo ci saayir, ndax sëñ Tuubaa jox nañu ko ca man sama lépp alxuraan la. Danañ ci ñaan, waaye danañ ci dugal suñu loxo ci saayir boo xam ni yéen ñëpp da ngeen xam ni jàpp nañ ci daara yi. Bu dul daara yi, lépp loo xam te ni nekk ngeen ci, naa ko yëkk. Na ngeen xam daal sama diggante ak Njaañ mi ngi mel ni nga boole ndox ak suukar seeyal ko, boole naan wala boole tuur, maa ñaan it boole jàpp wala boole bàyyi. Dugg naa fi ca duma arrière ci ba mukk. Ca ren jii ma fi ñëw, li ma leen wax, xool leen seen bopp ba weeru dee si déwén. Lu waaye gisit na xam ne du man, sëñ Touba la. Ndax man day billahi wallahi wa tallahi sama diggante ak sëñ Touba dara doxu ci. Lu ma ko ñaan mu defal ma ko. Kon nag maa ngi ñaan képp ku fi teew, yal na Yàlla faj say aajo, barke Xaadim Rasuul. Ñu ngi jéggulu ndax waxtu wi. Jërë ngeen jëf. Waaw.
Ñu ngi nuyu mbooleem ñi nuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew yëpp. Su ngeen gisee suñu taxawaay bi, xam ne ñoo ngi ci barab bu sell, barab bu tedd, muy Njaañ, di barab bu bari ay jeexital yoo xamante ni ci jeexital yi suñu yaakaar tey ak ëllëg si Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul. Duñu ci sori. Li waral ñëw bi tey nag, ñu àndoon ak tey suñu sëriñ, suñu wayjur, suñu kilifa, sëriñ Sidi Ñang, moom sëriñ Dëkko Balla Ñang, moom Cheikh Ahmadou Fadiama Ñang. Mu ñëwoon fii ak ngan tey ci Njaañ, gane si sëriñ Jili Jaañ, jànkatu xasaay di sëñ daara fii ci Njaañ. Noppi ñëw nag doon def ab siyaar fii ci barab yi nga xam ne bari na jeexital yoo xamante ni mi ngi fi, waaye duñ ci sori. Ginnaaw bu sëriñ bi taxawee nii, bokk taal bi yëpp taxaw, ñu ngi taxaw ak suñu kilifa dëkk fii ci dëkk bi, ci doomi dëkk bi, muy sëriñ Mbay Jaañ. Bu ko defee moom la ñuy jox kaddu gi rek, mu leeral ñu as lëf ci ngëneel yi nga xam ne moo nekk ci barab bi, ak lenn ci jaar-jaar Seexul Xadim ci barab bi, ak jeexital yi nga xamante nii moo nekk ci barab bi, leeral ko ñi nuy seetaan, leeralaale ko mboole bokki taalibe bi ànd ak sëriñ bi ngir ñëw siyaar si fii ci barab bi Njaañ tey. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi tey bi ñu ngi leen di leen siyaare. Ñu gisee fii ñu nekk ci barab yi di armeelu Njaañ, di barab yu am histoire ci yoonu murit. Ndax loolu bu ñu ko waxee mooy barab yi maanaa Serigne Touba dafay def ay dencam. Ndax xam ngeen ne Serigne bi bi muy nekk Pataar nekkoon ak waajuram di Mamour Anta Sali, nga xam ne waxtu woowee Mamour Anta Sali moo daan atte Lat Joor. Ndax xam nga Mamour Anta Sali daawul nangoo bokk ak Lat Joor benn dëkk. Wax nañ ne ginnaaw bi Maba daanoo, ñoom ñi ngi ñëw fii ci Pataar Naar 1871. Wax nañ nag jamono li tàmbalee 1871 ba 1875, booba sëriñ si amul woon droit di wëndeelu ci dëkk yi, ngir booba tubaab yi amoon nañ ay taxawaay yu ñu taxawoon ngir bëgg rek not ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Wax nañ nag bi nga xamee ne Lat Joor daanoo na Ahmadou Seexu Ba ci 1875, ci lañu nag daal di ubbi mboolem frontière yi, daanaka sëriñ bu mu neex fu mu neex mu dem fa. Wax nañ ne ci waxtu woowu nag ci li ëpp ci la fi sëriñ bi daan ñëw, daa fi jàng si ci naar bu ñuy wax Mouhamadou Yadali. Mouhamadou Yadali benn naar la woon bu nekkoon fii ci Njaañ, barab bi ñëpp xam nañ ko, ñu ko waxee jakkay naar. Wax nañ ne bi sëriñ bi demee ba soxla ab téere bañ nee nañ mantax ak bayaan la, wax toll ci waxtu war koo jàng, suñu borom da koo xamal ne am na naar bu nekk Njaañ, am na téere bi. Wax nañ bi mu fi ñëwee naar bi ne ko ne mën naa la koo abal, waaye du ma la mën a abal lépp, dama la ciy jox ngay jàng di lu siwaat, boo ñëwee ma joxaat la. Dellu googu mu daan dem Pataar ak ñëw Njaañ, looloo taxoon mu daa fi jullee ajuma. Wax nañ ne sax waxtu ajuma yu baree bari fekk na ko fi.
Nga xam ne mënuñoo wax ne benn la, mënuñoo wax ne ñaar la, waaye mboolem waxtu ajuma yi ko fekk rek jullee na ko fii. Ci waxtu woowu nag magam ja ñu koy wax sëñ Mbàkke Anta, nga xam ne barabam moo nekk ne ñu jóge léegi, moom waxoon nañ ne dafa waxoon ak sëriñ bi xamal ne ko ñaari jant lañ duñ fenkandoo. Ci boobee ci 1879 ci li histoire gën a nettali, wax na ne ci la làqu. Waajuram moo santaane ne nañ ko indil Njaañ, ndax Njaañ dëkk la boo xam ne du ràpp du gent. Bi loolu amee nag wax nañ ne da leen a jox ay tegtal ne leen na ngeen ko yóbbu te bu mu laal suuf, bu ngeen àggee it na ngeen ko yóbbu ca soowu Njaga Fatim. Bu ngeen àggee am na garab gu fa nekk, am na banqaas bu féete soow ca garab ga fa mu sëppee foofee ngeen moom la këram nekk. Wax nañ bi ñu defaree kër gi ba noppi bar koo denc mu siisu, bi ñu defaraatee kër gi yëkkatiwaat mu siisuwaat ba ci ñetteel bi yoon ci la doog a nangoo dugg ci biir kër gi. Wax nañ ne bi ñu dellusee laaj na leen nan ngeen def ak Mbàkke, ñu ne ko moom day jaaxal nañu lool, nettali ko ni def lépp. Mu ne leen xam ngeen bañ gu njëkk gi lu ko waral, mu ne leen da doon ñaan bala fee dugg ku mu fi fekk nañ ko jégal. Xam ngeen bañ gu ñaareel ko waral, mu ne da doon ñaan bu fi duggee ba noppi ku fekk nañ ku ko fekk ñu jégal ko. Biñ ko nangalee ñaar yooyu ci la soog a nangoo dugg. Moo tax Cheikh Moussa Ka wax ne Njaañ la ko bàyyi barab bisub àllarba, mu ràmm leen ba ràmm mboolem barab. Muy barab boo xam ne képp ku ñu fi denc am nañ ci yow yaakaar. Ndax wax ne diggante Njaga Fatim ak Maxtaar Ndumbe lu ëpp 40 wàll yi tëdd nañ fi, képp ku ñu suul sa biir mu taxe. Barab bi nga xam ne moom la ñu jóge léegi muy barabu Cheikh Mouhamadul Yadali, moom wax nañ ne daana jàngal sëriñ bi man tax bayaan, wax naa ko léegi, moom ziar nañ ko léegi. Barab bii ci dege mooy Cheikh Mouhamadul Abdul Hayy, moom benn naar la woon bu nekkoon gànnaar. Wax nañ ne tarixa ba ñuy wax tarixatu siddiqiya moom mii moo ko sosoon, mooy njiit la. Nga xam ne ay sëtam ñi ngi dund. Soo xoolee barab bi da nga fi fekk mbooloo moo xam ne denc nañ leen fi, nga xam ne ñoom ba ñu nelawee ca gànnaar ñoo jox ne ndigal ne nañu yóbbu Sénégal ca suñu waajur wa ñu denc ñu ko, ñoom ñoo ko wër noonu. Muy barab bu yéeme boo xam ne koo gis rek da nga xam ne lii lu yéeme la. Wax nañ ne moom histoire am ci 1926, nga xam ne boobu sëriñ bi mi ngi fiy bëgg a jóge di dëkkaale jeg boroomam, ci la naar bi amoon yitte ñëw war a ñëw njaareem am lu mu jëflante ak sëriñ bi. Wax nañ ca waxtu woowee sëriñ bi sax yàkkamte na ko lool di laaj naan ana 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 moom ak seegut. Ba yàgg ñu ne ko ah ngir gëlëm ni daa mel ne mi ngi bëmm di ñëw. Wax nañ ne même accès am na lu ñu jëflante ba sëriñ bi waxoon ci fere yi koo xam ne nee na ko loolu de boo ma ko wutalee li ne ci naar bi danaa ko dindi def ko ci yow, ndax suñu borom xamal na ma ne day bëgg génn àdduna, te moom day kasul xumma la, maanaam lu nëbbu rek dañ ko koy wuññil, balaa dara am dana ko xam. Wax nañ nag bi mu agsee day mel ne kon sëriñ bi dindi na loolu ci moom, sëriñ bi jox ko ay teraanga téye ko fa nag. Wax nañ ne bi nga xamee ne dem na ba yeeyu ko, mu daal di ko jox ñaari mbuus, genn gi ay yitey boppam ma ci ne, bi ci des nag moom nee nañ ay càngaay loo xam ne nii ku faatu lañ koy waajale, lépp la ci sëñ boole jox ko. Wax nañ ne bi mu ñëwee fii Njaañ ñetti fan la fi am wuy ji boromam, ñu daal koy denc fii. Looloo sabab mu tëdd fii.
Lu waraloon mu jaar Njaañ?
Waaw, wax nañ ne sëriñ bi moo ko waxoon ne ko na nga jaar Njaañ. Wax nañ ne sax bi mu génnee tàggu na Cheikh Ibra ne ko man day sëriñ bi yeewi na, mu ne ko kon gànnaar nga jëm nii, mu ne ko waaw, waaye nag damay jaar Njaañ. Mu ne ko tegaa jaar nii ñibbi gànnaar, mu ne ko mënu maa ñàkk jaar Njaañ ndax sëñ bi ma ko wax. Am na ñu ci teg ne Cheikh Ibra dana kon da nga fa yàgg lool, waaye yaakaar naa yàgg na fi lool. Waaye nag muy xéewalu waa Njaañ, ndax dañuy wax ne sëriñ bi moom bi mu demee tukki ba ñëw kenn ku ne am andil na la sëriñ. Sëriñ ca waa Njaañ nag day mel ne mooy naar bii nga xam ne moom la dëxëñ la mu dëxëñ ci moom indi ko fii. Incha allah rabbi ci kanam dañuy delluwaat ci soxna soo xam ne nii wax ne rek la ci sëriñ bi, ñu koy wax soxna Fat Jaara. Wax nañ ne fii lañ ko denc ci barab bi nga xam ne moom lañ jëm, ak koo xam ne moom la ñuy wax sëriñ Daam Fati, ñu koy wax sëñ Modou Fati. Moom li wér te wóor mooy sëriñ Abdou Khadir moo ñëw fii laajte ko, ñuy nakk-nakkal. Wax nañ ne mu waaxu ba àgg fa, fekk barab bi dafa mel ne Faati moo ci nekk mu far. Mu ne sëñ Modou Fati la, sëñ Modou Fati la, Modou ji daa far, sëñ Modou Fati la, sëñ Modou Fati la, Modou ji daa far. Waaw, moom moo gën a feeñal. Sëñ Abdou Khadir ci lu mel noonu li mu daan feeñal, am na kooku mas a laaj fii ci biir kër sëñ Mbaye Diagne ne ko waaw dañoo déggoon ñu ne sëñ Tuubaa dafa julli fii ajuma ci jumaa ji, ñuy laaj fan ndax lu wér la ak nan la fi julli. Mu ne muy joxoñ naan tànkam yaa ngi nii fërëgut fërëgut, di joxoñ mel ne li ko gis naan tànk yaa ngi nii fërëgut fërëgut fërëgut. Waaw, kon loolu mooy histoire bi nga xam ne ci gàttal ci tënk mooy li nga xam ne mooy denc yi nga xam ne moom lañ dëxañ fii.
Jërëjëf sëñ Mbaye. Kon xanaa sëñ bi def ñaan rek. Sëñ bi daal yaa ñëwoon fii tey Njaañ, te yow mi ñëw Njaañ tey, wax naa ko léegi,
Sa diggante ak Serigne Touba soriwul, waaye loolu lépp sa maam ju baax ja di Cheikh Ahmadou Fadiama Niang ànd ak Serigne Touba liggéeyal ko ba mu gërëm ko. Wax naa léegi li ñu bokk ci fi ñu nekkoon ci ngan gi, waaye loolu lépp dafa Cheikh Ahmadou Fadiama daa gis lu ko gënal ci Sëñ Touba, muy jaayante jox ko boppam, mu defal ko mboolem lam defal yëpp. Te Yàlla dimbali na ko ca jaayante yu njëkk yi ca la bokk, ndax keroog ba Sëñ Touba wootee jaayanteem ga ca Mbàkke Kajoor, Cheikh Ahmadou Fadiama Niang moo doon juróom-ñetteelu jébbal. Te loola lépp nag teewut mu lem lam bokkoon ak Serigne Touba ci saahir, am lu ko gënal muy jox boppam Sëñ Touba. Kon nag boo ñëwee fii sa diggante ak Cheikh Ahmadou Fadiama kenn rek dox ci, muy sëñ Dëkkawa Balla sa baay Cheikh Ahmadou Fadiama, ngay wër jeexitali Sëñ Touba ci barab bi Sëñ Touba yi, ñëw yendoog waa Njaañ ba ngoon, guddi na lool, kenn ku ne xam ne ci ay barab baaxu woon di ca dem ci heure bii, waaye yow nga ne jeexiti Sëñ Touba ak ñu Sëñ Touba gërëm ak ñu seet si woon Sëñ Touba jaral na la fanaan Njaañ, waaye da nga ko wër soo ko dem. Kon nag ñang li ñu lay ñaan rek mooy nga ñaan mbooleem ku fi teew tey jii ànd ak yow rek, aajo bu mu fi ñaan wala bu mu fi indi wala bu mu mën a wax ak bu mu mënti wax yëpp, xam nañu ne boo ko ñaanee mu nangu. Ndax sëñ sa maam sëñ Modou Fadiama, sëñ Touba dana ko wàcc naa ci doole, bul ma liggéeyalati, wàcc naa ci alal, bul ma joxati, waaye Ahmadou Fadiama Niang wàccewuma la ci nga di ma ñaanal. Te ko sa diggante kookee nag kenn rek ci dox, muy sa wayjur sëñ Dëkkawa Balla. Sëñ Dëkkawa Balla moom i sa wayjur, njabootu sëñ Touba gi daanañ jóge fu nekk di ko fekkal ñang di barkeelu ci ñaanu sëñ Touba googee mu defoon ci Ahmadou Fadiama Niang. Kon nag boo dee am caatam te wax nañ ne puso kat cat laa gën a baax, waaye moo gën a sew, bu demee ñu sànni puso ba, kon yaay catul sëñ Dëkkawa Balla ñang, ndax yaa di caatam. Kon nag tibbal ci ñaanu sëñ Modou Fadiama Niang googu, sotti Njaañ ak Sénégal ak réew mi ak àddina bi yëpp xewal yi baawaan.